Bismillaahi rahmaani rahim. Bokki murit yi, ñu ngi leen di nuyu turu Sëriñ Amsatu Mbakke, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii ñu fanaane bii yendoo ko tey. Mu mel ne Sëriñ Amsatu Mbakke da ko woote ci yëg-yëg bu mu am diggam ak Sëriñ Tuubaa, xam ne sant sëriñ bi war na, te lenn luñ mën a sant Sëriñ Tuubaa cant ga yelloog moom lu dul xasaay itam yu tedd yi, loolu amut. Te firnde ji mooy xasida gi Sëriñ Basiiru di feeñal nii. Sëriñ Amsatu Mbakke xalaat ne déggoon na ci waajuram Cheikh Abdul Xaadir mu wax ne moom de yoon wi jàmbaar amu ci, ku ñu dimbale rekk a fi am, waaye kenn koo xam ne li nga am ci sëriñ bi sax njàmbaar la ko may amut. Ndimbalal sëriñ bi rek lu waaye am moo la ko may. Gannaaw ñooñe ñoo dul jàmbaar rek asto noonu. Sëriñ Amsa ne nañ dem ci buntu ndimbalam toog fa. Ndimbalal Sëriñ Tuubaa nag ku ko dàkk ci xasidaam gi ñuy wax wa kaana haqqan alayna nasrul mumina di nga taseeg moom. Sëriñ Amsatu xool wa kaana haqqan alayna nasrul muminina muy 24 araf. Mu ne araf wu ne nañ ko def muy waxtu woo xam ne day fees dell ak xasida, bu waxtu wa jàllee ñu sës ci morom ja, ba 24 waxtu yi mat, ñu jébbal ko Sëriñ Tuubaa tey sàkku ndimbalam. Mu ne buñ yeggee ci loola nu bàyyi suñu bopp ak sëriñ bi, waaye sëriñ bi ndimbalam lu gaaw li ak yërmandeem ju réy ji daa dikkal boppam. Sëriñ Tuubaa ngi nii toog. Bi liggéey bi matee rek la Sëriñ Tuubaa yegg si. Kon Sëriñ Amsa nee na liggéey bépp dañ koy jébbalaat borom. Xam na ne ak cant war na bu baax a baax ci ñi fi fanaan biig di jàngkati rajaskat yi. Ak cant war na ci kuréelkat yi nga xam ne ñoo fi yendoo kuréel di Sëriñ Xaadim Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Ak cant war na ci mbooleem duruskati xaside yi. Waaye nee na cant yooyu yëpp lépp na leen ko, ndax borom liggéey baa ngi dañ koy jébbal liggéey bi moom sëriñ bi, fu mu ko jëmee rek foofee la. Waaye duñ yem ci jébbal ko liggéey gi, dañuy tàbbal suñu jëmm yëpp ci biir liggéey bi, jébbal ko lépp. Mbàkke noo ngi nii, amuñu tànn, amuñu jañ, amuñu ñoj, lépp a ngi ci sa loxo, foo lu jëmee rek foofa la. Loolu tànnal doy na ndax lu naqari waay ci boppam la mu tànnal boppam moo ko teg. Waaye ku bàyyi sa bopp ak sëriñ bi, sa mbir jub àddina jub alaxira, sunu lépp a ngoog. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Amsatu ne mi ngi fàttali yalwaanam ji sëñ Muntaxa, ñëpp fasale ko ci jotaay bi mu yàgg te gën a wér. Kon ñu jébbal sëriñ bi kàddu gi ak lépp rek di ko déglu ci lépp. Barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit moo leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Di am mbégte mu rëy moo xam ne bariwut lu ma koy am, waaye tey jii de am naa ko, ndax lii ma fekk fii ne sama mbégte rek laa fekk. Sëriñ Tuuba dong it laa fekk, Sëriñ Tuuba laa fi gis, gisuma leneen, xawma leneen, séenuma leneen it, sëriñ bi rek. Kon nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Seex Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëriñ Tuuba. Lim naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp na lépp yegg, bam tàmbaliwaat yeneen te yeggale ko, tàmbali yeneen te yeggale ko, te lépp ñu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuuba.
Di leen nuyu ñeen ñëpp ci turu xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal, suñu jëwriñ, fu ñu teew fu nekk. Buñ jàllalee nuyoo Sëriñ Muntaxa, jox ñooña si ab nuyoom. Kon nag mi ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu turu jëwriñam nag Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ak Sëriñ Abdul Fatah moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi yore kàddu gi, ak njabootu Sëriñ Falilu gépp. Nee nuyoo boobu itam, nee ñi ngi koy jaarale ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifab Sëriñ Sohaybu mi fi nekk, ak mbooleem njabootuk Cheikh Sohaybu gépp, te di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëriñ Touba. Di nuyu sama doomi sëriñ muy Sëriñ Hamsatu Mbacké mii di murit saadex. Ne lii ma wax Yàlla rek laa ko seereel ak jëmmi Sëriñ Touba. Ne waxuma ko ngir jaay ko de, waxuma ko it ngir wut lu ko neex, ndax man weesu naa fa may jaye nit. Kon nag moom maa ngi leen di xamal ne murit saadex la. Jërëjëf Sëriñ Amsatu Mbacké. Dégg naa Sëriñ Muntaxa daaw jéeg mu naan la Sëriñ Amsa, fasaale ñu, fasaale ñu. Pas-pas boobu rek nga doon def léegi bi ñu jullee ba noppi, fasaale ñu. Ginnaaw Sëriñ Muntaxa nag mooy Sëriñ Touba, moo wax ci làmmiñam ne fasaale nu. Waay waay, kon Sëñ Amsa, am nañ ci yow yaakaar bu baax. Yal na Yàlla dëggal yaakaar jooju te dëral ko. Ndax li nga xam ne moom nga woote fii, soo demoon ba ca digg manding ma nga wootee fa Sëriñ Touba lii itam, ñëpp fekk la fa ba mel nii. Ndax sëriñ bi moom lim bëgg, li nit li ñu war a bëgg lépp Yàlla may na ko. Moo ne ko ne kon ko ànd ak moom waru laa tiit, waru laa jàq, waru laa jaaxle. Nu na sun xel yi dal nun ñëpp, na sun xol yi sedd nun ñëpp, ndax Sëriñ Touba. Man de li ma andi fii tey jii Sëriñ Touba rek la. Xaw ma woon ne sax danaa ñëw ci jotaayu Sëriñ Touba bii tey. Sëriñ Xaadim Ñang mii di sama mag, di sama lépp, moom laa woo ci suba rek di wax ak moom. Dama laa yitte woo woon. Mu ne ma man kat damaa génn. Ma ne ko foo toll? Mu ne maa ngi ci wetu kër ma daaro, ci daaray Sëriñ Amsatu. Dafee woote njàngum alxuraan ak xasida bu ñu fiy def. Nee na ma daal di bàyyi noona. Ma daal di woo Sëriñ Basiiru Mbàkke mii di sunu doom, wax ko ne ko ana sëriñ bi? Mu ne mu ngi fii ci daaraam jii de. Ma ne ko fas naa yéene ñëw teew si fa ngir ak taalibeem, akuk bëggam Sëriñ Tuuba, akuk dogu ak waa ànd ak waa këram. Man dey léeg-léeg ma toog ba yàgg, mu yónnee ma teraanga yoo xam ne yii fooguma ko sax woon. Kon nag loolu su ko dee def ci man, kon war naa fu mu nekk man ak lu mu jamp-jamp rek ma fekki ko fa, seereel mbooloo ma ma fay fekk ne leen kii maak moom ak ku nangu noo bokk fu nu jëm, Sëriñ Tuubaa rek. Amul teggi, amul sel, amul dellu, amul dëpp, amul dellu gannaaw. Sëñ Aliou Jóob mii daaw laa déggi kàddoom ci wax ca kër sëriñ bi am sut mi ca Touba. Ma ne kii dey faw wu ma xam ko. Wax joojee ci Sëriñ Touba dafa neex lool te dëggu te pësteefu. Ma daal di wut ab numéro am, daal koy woore ca saasa, daal di ko ne yow de bëgg naa la bis ni ki tey, nang ma seet si. Mu ñëw sama kër seet si ma. Nee loolu yi lépp nag li Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa di wax rek, du man du yéen, sëriñ bi rek. Ne ko ndax Sëriñ Touba nun day mënatuñ koo fay, ndax moo nu tànn boole nu ci boppam. Manoon na fee ne ba jóge fi te duñu ko xam, duñu ko gis, duñu ko sax dégg, waaye bëggal nu njariñ nag ñun, moo tax mu xëccal nu boppam nun ba dugg bañ dugal ñu ci biiram. Loolu nag ak cantam moom mënee su ko wutal ab dayo, xanaa nekk ca rek dëkk ca ba ngay wàccub liggéey nga ne ca rek. Loolu dong lañ man de, waaye mënuñu leneen. Ndax teraanga yi mënu terale Kenn mënu ko ku dul moom.
Ndax ba mu tàmbali yoonam wii.
Ndax ba muy tàmbali yoonam yii.
Coono
Coono yam ca jànkoonteeloon ba muy jóg.
Nelaw guddi, nelaw bëccëg.
Daawul nelaw guddeeg bëccëg.
Kuru rek.
Di kër këree ko kurkuri rek. Di liggéeyal Yàlla ak yonentam ba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Moom dong la woon booba da.
Wéetal Yàlla baax.
Wéetal Yàlla nag bu baax.
Gëm ko lool.
Ba mu gëm gëm lool.
Sa bëgg
Bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lool.
Wax ko loo xam ni.
Wax ko loo xam ne it.
Ku Yàlla bind.
Ku Yàlla bind musoo koo wax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Muy Sëriñ Tuubaa moom yi rek.
Loolu moom képp koo xam ne xañaan.
Nee loolu moom képp koo xam ne sab xol Yàlla defu ca kañaan, nee war ngaa mën a xam loola te nangu ko nag.
Xasida mi rek.
Xasidaay Sëriñ Tuubaa yii.
Kenn xamul toll.
Kenn xamul dayo bi.
Te yitteem lépp.
Te yitteem yépp.
Yàlla yonent bi rek.
Yàlla ak yonent bi rek ci la ko def.
Ginnaaw Yàlla baaxee noonu.
Ne ginnaaw nun Yàlla baaxee nanu.
Boole na ci moom.
Boole nu ci moom. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon sëñ Amsa.
Kon Sëriñ Hamsa.
Jërëjëfandi.
Jërëjëfandi.
Jërëjëfandi kat.
Jërëjëfandi kat.
Ku bàyyi ku bàyyi ku bàyyi ku bàyyi.
Mooy baat boo xam ne kañu koy wax daa bàyyeegut la muy def bañ di ko wax.
Te turu jërëjëfandi.
Te turu jërëjëfandi.
Kenn wax ko jëfut.
Kenn du ko wax it ku jëfut.
Faaw nga jëf nag.
Faaw nga jëf nag.
Mbooloo mi seere na yow mi
Mbooloo mi seere ni yow mii li nga ne.
Li nga nekk dëgg ci yow.
Lii nga nekk dëgg la ci yow.
Maa ngi mbooloo mépp.
Maag mbooloo mii fi teew népp nag.
Ñoo ngi seen gannaaw.
Ñoo àndandoo maase di la wax ne Sëriñ Amsatu jërëjëfandi.
Waaw, nga ñoo fasaale rek.
Nanga nu fasaale rek.
Sa daare ni.
Saxaadatu daarayni.
Ngërëm Sëñ Tuubaa.
Ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Ngërëm sama ko am.
Ngërëmul Sëriñ Tuubaa ku ko am.
Te tax nga ëllëg.
Texe nga àddina ak àllaaxira.
Am na Yàlla sama ak ngërëm Sëñ Tuubaa.
Kon yàlla na nu Yàlla baaxee ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Ñoo maa ngi sa
Maa ngi ànd ak Sëriñ Seex Colle Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim moom Seex Mamadou Fadal sama doom.
Bi ñëw dama wax naa seen sama xarit la.
Nee na bi muy ñëw rek la may leeralal naa ma Sëriñ Amsatu mi nga jëm kat ndekete may sama xarit la.
Xam xaw ma ne sa xarit la.
Naa ma ne ko man dama laa woon ci yoon wi rek waaye xaw woon ne sax sab xarit la.
Kon loolu tawfeex la.
Mu ne loolee rek daal nay doon tawféex.
Ma ànd ak sëñ Bousso mii di sama kii wax sama kàddu.
May muy ànd ak Sëriñ Bousso mii nga xam ne mooy waxe sama kàddu.
Sëñ Moussa Ndiaye mii sama jarbaat.
Ak Moustapha Ndiaye sama jarbaat.
Ibrahima Ndiaye talib sëñ
Ak Ibrahima Ndiaye jëwriñ ci kër Sëriñ Abo Falilu.
Bokk sëñ maam moom.
Ñu bokk sëriñ maa ngi moom.
Kon ñëw nañ.
Nun nag kon nag Sëriñ Amsatu ñoo ngi nii ñëw nanu.
Daal sëñ noo ngi daal Mbàkke.
Nun daal Mbàkke noo ngi nii rong nag noo ngi nii rek.
Ñaanal taalibe yi kat.
Ñaanalal nag taalibe yii.
Taalibe yi kat.
Taalibe yii kat.
Lu fi ñoom.
Lu fi xew rek ñooma.
Ndax noonu.
Ndax nun.
Mën noo gor.
Mënunoo gor.
Mën noo bay.
Mënunoo bay.
Mën noo sàkket.
Mënunoo sàkket.
Toog rek.
Danoo toog rek.
Nooy.
Fu nooy.
Neex.
Fu neex.
Dongo yi di ñëw.
Dongo yi di fi ñëw.
Di xam seen alal.
Di nu xëpp seen alal.
Di nu sant.
Di nu sant. Di nu ñaanal Yàlla.
Loolu kenn xam loolu la.
Loolu kenn xamut lu mu doon.
Xanaa yow mi jox koy.
Xanaa yow mi nga xam ne yow lañ jox kay. Xanaa yaa waroon a ñaan.
Waaye yow ki la jox.
Waaye ki la jox jëmmam ji boole kook alalam ji wëlbati ko di la ñaanal.
Yow jëf Sëñ Tuubaa.
Wëlbati ko jooy di ko dëggale la mu wax.
Yow defoo dara.
Ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ne yow teew defoo dara.
Kenn xam loolu la.
Ne loolu daal kenn xamut lan la lu may sëriñ bi rek.
Loolu moo jaaxal gaa yi.
Ne loolu nag mooy li ëlëm gaa yi nga xam ne umpule nañ sëriñ bi, loolu rek a leen jaaxal.
Dañu gën a umpale rek.
Mu ne nag dañuy gën a umpule sëriñ bi rek.
Waaye ñoom ñoo xam.
Waaye ñoo xam de.
Ñun daal sëñ bi rek.
De sëriñ bi rek.
Ci lañuy dund.
Ci la ñuy dund.
Ci àdduna.
Ci àddina.
Ci lañuy faatu.
Ci la ñuy faatu. Ci àlla dem àllaaxira ci la ñuy dekki.
Waaw, loolu nan fa.
Nun daal loolu lañ am fulla te ci lañ nekk.
Dégg wax kenn.
Bu dégluwuñ ca waxi kenn nag.
Faale kenn.
Faliwuñ ca kenn nit nag. Sëriñ Tuubaa rek.
Gannaaw lépp loo bëgg.
Ginnaaw lépp loo bëgg.
Ci loxo Sëñ Tuubaa.
Ci wax ko Sëriñ Tuubaa. Mi ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa la nga doon bëgg. Nee na kon booy bëgg looy bëgg leneen ak feneen. Jëratu ko.
Lépp loxo
Lépp a ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa te ñun rek a tax mu yor ko. Kon nag nan góor-góorlu Sàmm sunu taalibe gii.
sàmm suñu taalibe. Ba li ñii fëkkee.
Ba ñii fëkkee. Ban noo fëkk.
Duñu këf sax.
Du nu këf sax. Ndax
Suñu bëggee suñu laaf
sunu bankee sunu jëmm yeeg sunu laaf yi nii kott ko rek.
Ku ne mën ko.
Waaye ku ñuy mën a pekk keppar ñu ba këf ñu diñu yóbbu fenn.
Kenn mënu ko.
Kenn du ko man.
Waaw, te maa ngi sant daa wax si gëm sax baax.
Kon nag maa ngi sant bu baax ci taxawaay bi sëñ Amsa.
Dina xamal ne.
Di leen xamal ne.
Sëñ Muntaxa mii.
Sëriñ Muntaxa mii.
Sëñ Tuubaa ko andi mënu ko nii.
Sëriñ Tuubaa moo nu ko fàggul andil nu.
Dencal na ko.
Dencaloon nu ko. Ndax kat.
Lii muy wax sëñ bi.
Lii mu nuy waxal ci sëriñ bi.
Kenn mësu ko dégg.
Kenn mësu koo dégg.
Te lépp lu mu wax.
Te lépp lu mu ci wax. Mook alxuraan a ci yem.
Dafa ne.
Day wax ne.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa.
Malaaka yëbu ko.
Malaayika yëbu ko. Mbindeef yëbu ab yonent yëbu ko.
Ba ma ne.
Waaw, ma ne nag kon.
Ku malaaka yëbu.
Ku malaayika yëbul.
Ab yonent.
Ab yonent yëbu la. Waaye nu leen doomu aadama yi kese di yabeeti kon.
Cey ko yëpp.
Cey ku ko yab. Cey ku ko yab. Cey ku ko yab. Yërëm naa la. Wallahi la siin.
Waaw, mu del wax ni.
Mu dellu di waxaat ne.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Moom benn mbindeef moom ñee.
Amut kenn kenn ku Yàlla bind ngay mbindeef ku Sëriñ Tuuba ñee ci boroomam. Amut. Mu ne loole it amut.
Waaw, moo wax ni.
Mu dellu di waxit ne.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Mag ñoo nekkaloon ñoom.
Mag ña nekkoon ak ñoom.
Yëkkati seen daraja.
Yëkkati na seeni daraja.
Ci kaw saaba yi.
Bam dat darajay sahaaba ya àndoon ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waaw, te mag ñooñee.
Mais te mag ñooñee.
Ñooñu mel.
Ñooñu meññ ñun ñii.
Kon nu itam.
Nu ni ko itam.
Fa mag nekk rek dem.
Fa mag ña nekkoon rek lañ jëm ñu itam.
Amuñu fenn fu ñu dem.
Amuñu feneen fuñ mën a jëm.
Kon nag mu waxee ni.
Kon nit mu waxit ne.
Loolu ma waxi daan ko rek, léegi man waxi daan ko la, waaye waxi dëgg la wax.
Ne waxi daanukat la, waxi dëgg la.
Léegi man bu ne yomal xëyam.
Ne suñ demoon ba yowmal xiyaam it.
Yàlla nekk nii.
Yàlla nekk nële. Yonent bi nekk nële.
Ma nekk nii.
Sëñ Tuubaa nekk nële. Man dama leen di weesu ñoom ñépp, ci Sëñ Tuubaa rek laa jëm te dara mënu ma caa tee yegg. Loolu Sëñ Muntaxaa ko wax. Ne loolu itam lu wér la. Mu ne kon nag nan ko sant Yàlla, góor-góorlu, Am pas-pas ci sëriñ bi, di ko liggéeyal guddeeg bëccëg.
Parce que sëñ bi. Dégg naa temps yi ci gannaaw ma gis benn waay bi wax ci kii ci.
Mu ne ci fan yii ci gannaaw gis na ci réseaux sociaux yi benn waay buy wax, koo xam ne kii waay juram nee daa nelaw ca bu yàggoon, nee mu gént guddi gis ko, ne ko: "Waaw sëñ bi, waaw nu ngeen nekkee barsàq nag?" Mu ne ko: "Fii daal ñi ma fi gis ñu am jàmm mooy ñu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek." Billahi billahi wallahi al asimi noonu la amee. Wallahi al asim noonu la amee. Suñ laxasaay yii buñ ko tekki mukk ba gis sëriñ bi rek, ba bañ koy fekki rek. Ne am nañ tawféex sax ba noppi. Mu ne kon nag xanaa yàlla na tawféex di dolli ko rek. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bég ci yéen bu baax. Xam naa fii li ma fi fekk, mën naa waat ci alxuraan ne Sëriñ Tuubaa rek laa fi fekk. Wallahi la sim dëgg la. Kilifa gu toll nii lu mu wax ba rogo ñoom génn wér na. Wallahi dëgg la. Sëriñ Amsatu, taxaw nga Sëriñ Tuubaa ci xasidam yi, liggéeyal nga ko ci liggéey boo xam ne lu mu am ci la ko amee, waaye na la wóor ne moom itam di gis na la, gis na la. Amin, gis na la. Amin, gis na la.